Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan, shahri lamani wal muna wa fayadan. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid baraay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi leen di ziar gannaaw nuyoo bi ci seen émission bi nga xam ni mooy Seetu Ramadan. Seen télévision Futurs Médias di leen ko indil altine ba àjjuma, 3 waxtu ak genn wàll jàpp 5 waxtu, di ànd ak yéen ci mbooleem xew-xew diine ji, di ànd ak yéen itam ci téléphone bi ak pañe yi nga xam ni moom it dañ koy jox sunu téléspectateurs yi ngir jàppale leen ko ci koor gi. Nuyoo boobu nag ak ziar bi ñu ngi koy tàmbalee ci Cheikh Seydil Muxtaar, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim, rawatina jëwriñam Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Modou Bachir, di ko ndokkeel ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ñi ngi koy def ca Buxatal Mubaarak njaareem, muy jàngum fulkul masoon bi nga xam ni xéewal yi ci nekk ci biir àddina bi yëpp mën nañ ci jëriñu, rawatina nag waa Sénégal. Di ko ñaanal bu baax ak mboolem njabootam ak mboolem taalibe yi nga xam ñi ngi jàpp ci liggéey boobu, waaye di ñaanal itam Cheikh Mohamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni mooy seen ndaw, yor kàddu sëriñ bi, yor ay gëtam, yor ay tànkam, moom it ñi ngi koy ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi, di ko ziar. Di santaat bu baax itam ci liggéey bu am solo bi nga xam ni defalaat nañ ko réew mi yëpp. Biig rek nga xam ni situation bi réew mi tolloon, mu am ndigalu magam ju tedd ji Cheikh Sidil Muxtaar, toog ak jàngalekat yi, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak nguur gi, ndax situation bi fi mu tolloon kenn ku nekk mën a dellusiwaat xam ni bu ñu waxtaanee juboo am, te tolloon nañu foo xam ni kenn ku si nekk fi nga taxawoon boo fa taxawee rek te kenn defu ci dara mën na indi jafe-jafe. Kon jaar nañu, Cheikh Sidil Muxtaar jaar na fa waajuram ya daan jaar. Ñi ngi fàttaliku Cheikh Mamadou Fadal, grève 1968, déclaration bi mu defoon ba tey mi ngi ci son yi, ku di dem ci internet bi sax gis ko ci. Di fàttaliku bu baax waajuram yu baax yi nga xam ni fu situation réew mi mës a jaxasoowee rek ñu def ci ay intervention. Serigne Saliou xam ngeen ne ay yoon. Kon ñi ngi santaat bu baax sëriñ bi ci liggéey bu am solo boobu. Di sant di ziar bu baax itam sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci taxawaay bu am solo bi, moom it rakkam sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin di ko nuyu di ko ziar, moom it démb def ci ay jéego yu am solo, jokkoog njiitu réew mi, jokkoog ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngale mi, ba fi nga xam ne kenn ku nekk fa nga taxawoon nga am loo ci bàyyi ngir ñu mën a juboo am seen biir. Liggéey boobu itam ni ko sëñ Abdoul Aziz Al Amin defee, moom it feddliwaat na la waajuram ya daan def, rawaate ne turandoom sëñ Abdoul Aziz Sy Dabaax, fu réew mi mësaan tolle ci situation yu mel nii mooy mu taxaw ci. Yéen a ngi fàttaliku 88, yéen a ngi fàttaliku 93, mu taxaw ci woote waxtaan ak réew mi, waxtaan ak waa réew mi ba déggoo mën a am. Kon sunu kilifa yooyu ñu ngi leen di santaat bu baax, ndax ñëpp amoon nañu jaaxle, jaxasoo woon nañu lool, ndax lu ëpp 5000 jàngalekat buñ ni woon bu ñu xëyee altine ñoom ñëpp dàq nañ leen seen place. Kenn ku nekk ci ñun ñi nga xam ne ñoo seq réew mi di nga ci am ku la jege lool, te xam ngeen ni kenn ku si nekk itam soutien de famille nga. Gannaaw nag yu mel noonu bu amee ca kilifa diine yi la ñuy delluwaat, kon ñoom it ñu daal di teel a jóg def ci ay jéego lu am solo la. Bu ko defee kenn ku nekk am loo bàyyi rek, ndax réew mi ñoo ko bokk, te kenn ku nekk war ngaa sàmm li nga xam ne moo ci sa wàll, fexe ba leen lu si nekk rek ñu koy waxtaane. Ndax guerre mondiale yi fi jot a jàll sax, muy 14 18 ak 39 45, yooyu yëpp ci ay taabal la ñu mujj toog waxtaan rek la ñu mujj toogaat, xam ni lenn amu ci solo lu dul jàmm. Gannaaw nag jàmm nag ci la lépp xaj, ñun ñëpp ñu ngi ñaan jàmm jooju yàlla dolli ko fi saxal bu baax a baax. Suñu kilifa yooyu nga xam ni taxaw nañ ci ba lii ci jot a am tey jii altine bi, nit ñëpp mën Yendoo koor gu gën a neex, ndax am na loo xam ni bu amoon tey jii kenn du yendoo koor goo xam ni dana la neex, ndax jullit dëgg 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 lépp loo xam ne dal na ci mbokk jullitam rek day mel na ci kawam la dal. Te ñu jàngalekat yooyu ñu ci bari ay mbokk jullit lañu, ñii ay mbokk taalibe lañu. Kon bu nu xëyoon dégg ni dàq nañ leen seeni place, tey jii benn jullit du mën a koor koor gu neex, du mën a ndog itam ndogu lu neex. Kon ñi nu defal loolu nan leen sant bu baax, dool leen ñaanal cër bi leen Yàlla jox itam ñu jolle leen ko jox bu baax a baax. Ñu ngi ziar bu baax a baax itam ki nga xam ni moo di sëñ Thierno Bachir Tall, nga xam ni lii magam yi def moom lañ ko defal, lii sëñ Cheikh Sidi Muxtaar def, lii sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum def, te seen ay porte parole def ko, moom lañ ko defal, ndax moom i taxawaay boobu rek la am. Lépp luy indi jàmm ci réew mi ci loolu la ñu nekk saa su nekk, rawaate na taawam bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Omar Thierno Cheikh, ñi ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel. Ñoom it ci tànk yooyu rek lañ nekk. Bare na lu ñu def loo xam ni sax média bi du ko yëg, presse bi du ko yëg, daañu tëju ay jataay ak ñooñu wa baa ñu jot leen ci waxukaay yi wax ak ñoom loo xam ni ñu bare duñ ko yëg. Kon ñoom it ñu ngi leen di ziar, di ziar njabootu Cheikh Omar gi yëpp, di leen ndokkeel. Noonu lañ koy defee itam ca Ndiassane, Cheikh bu Mouhamed Kounta, ziar ko, ndokkeel ko ci weer wu tedd wi. Moom it li ñu wax ci li jiitu lii rek moom it mën nañ ko waxal noonu ni ko sëñ Abdou waxee, ni lii ñu def këru diine yëpp lañ ko defal, mboolem kilifa diine lañ ko defal. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ñaanal itam taxawaay bii nga xam ne taxaw nañ ko réew mi ci zahir ak ci baatin, Yàlla di ko gën a jëmale kanam. Ñu nit Yàlla defal nu tawfeex ñuy gën di wéy ci seen ndigal, di watandiku bu baax li nga xam ne mooy tere yi. Buñ tuddee Njaasaan mënuñoo ñàkk ziyaare sëñ Ibrahima Kunta, Baay Fàllu Njaasaan boobu nga xam ni mook njabootam yëpp, rawaate nag sunu turandoo Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak waajuram mu jigéen ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la Cheikh bu Mouhamed Kounta njaboote. Buñ leen ziyaaree nag ba tey du ñu génn tarixa xaadiriya, ziyaar Cheikh Bunana moom Cheikh Sidaati moom Cheikh Mohamad Fadal ak mbooleem njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ziyaar njabootu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yëpp, dugg nag sunu kër maam Cheikh Dee Calaw Seck ca Nguraan, ziyaar xalifa bi, ziyaar sëñ Maxtaar mi porte parole bi suñu nijaay ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la ñu njaboote. Noonu la ñuy demee fi nga xam ni mooy Yoof, ziyaar sëñ Abdoulahi Thiaw Laay, di ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax. Moom it njabootam saa su nekk ñi ngi ci jéego yi. Appel bi rek dégg ngeen Seydina Taaw bi ni mu doon waxtaane ci mbirum njàng mi ak jàngale mi. Kon lii nga xam ni moom la Cheikh Sidi Mokhtar def, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum def te jaarale ko seen ay porte parole, ñoom ñëpp lañ ko defal, ndax ñoom ñëpp saa su nekk njaboot gi genn njaboot gi la, te réew mi benn rek la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi koy ziar li ko ndokkeel bu baax, di ziar mbooleem njabootam. Noonu la ñuy demee itam ziar waa Madina Gounass, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba, nga xam ne démb rek sëñ Abdoul Aziz moom la Thierno Abdoul Aziz moom la yabaloon fi nga xam ni mooy Grand Théâtre, ñu teewal leen fa. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, di leen ndokkeel itam ci xew-xew boobu nga xam ne incha allah daan ci ñëw ca kanam tuuti. Ziar waa Thiénaba, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak mboolem njabootu maam Ahmadou Ndaak, ndokkeel leen bu baax ñoom it ci weer wi, ndokkeel leen bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom it seen ndaw teewoon nañu démb fekkee xew-xew bu am solo boobu. Dem Kaolack nag ziar bu baax njabootu maam Abdoulahi, nga xam ne démb ñoom sëñ Mouhamadou Abdoul Malik moom Cheikh Ibrahim moo leen fa teewaloon, teewal sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mi nga xam ni mooy imam ba. Xam ngeen ni démb ngantu lu mel na conférence ñoom soxna Fat Samb bi bokk na ci li waral ngantam, waaye ñoom ñëpp sëñ Mouhamadou Abdoul Malik teewal na leen teewaay bu rafet. Ñu ngi koy ziar, di ziar magam ki nga xam ni mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim. Ziar waa Léona Niassène, Alaaji Ibrahim ak mboolem njabootu maam Khalifa, rawaate na sëñ Arabi Niass mi nga xam ni mooy imam ba, di leen ndokkeel ñoom it bu baax a baax. Ziar bu baax ñi nga xam ni ñooy waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, teg ziar bi ci loxo sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mu joxal nu ko xalifa bi ak mboolem njabootu sëñ Ahmadou Dem ca Sokone. Ziar bu baax ñi nga xam ni ñooy waa Nguraan, ndi wax naa ko léegi, waaye waa Guet Ardo itam ñu ngi leen di ziar, sëñ Aljuma Ba. Ziar waa Kees, waa kër maam Alaaji, sëñ Muniru mi xalifa bi, sëñ Daam, ziar ko, ziar njabootu sëñ Ahmadou Maam Alaaji yëpp, sëñ Ahmadou Barro Njëgën. Ziar sëñ Saliou Touré moom it, di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni ñu koy defee ca Njaareem, ñi ngi koy defee foofu ca Kees, muy jàngum fulkul masoon bi nga xam ne ci njiitu sëñ Saliou Touré mi fa nekkal xalif général des mourides. Ñi ngi leen di ziar bu baax, ziar njabootu waa kër sëñ Cheikh Dabaye, ñoom sëñ Basirou, Cheikh sëñ Fallou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokk yi, nin ko doon waxee léegi rek, di leen ndokkeelaat bu baax ci seen émission, waaye di ndokkeel jullit yëpp ci xew-xewu démb bi, muy bésu alxuraan karim bi nga xam ni fédération bi ëmb mbooleem jàngalekatu alxuraan yi ci biir réew mi àndoondoon nañ ko nag ak suñu mbokku taalibe sëñ Abdoulahi Dia ak waa Sénico. Képp koo xam ne alxuraan sa mbég la rek, démb bég nga bi nga ko seetaanee ci télévision Futurs Médias, baa nga teewoon Grand Théâtre, nga xam ni démb gën ngaa néew lu jege 5000 nit teew nañ fa ngir fonk alxuraan, bëgg alxuraan ak bëgg teral alxuraan. Daan ci ñëw incha allah ci éléments yi nu jëm, waaye ñi ngi waajal itam yeneen bés yu am solo, bés boo xam ne ni ma ko waxee woon àjjuma rek, bésu delloo doole delloo njukkal Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, te kenn ci ñun di sunu rakk, di sunu genn wàll, Alaaji Makumba Aan nekk fii ci kër gi di ko woote woon que fee nga xam ni mooy place du souvenir. Ren incha allah fa lay nekkaat, sunu kër jigéen boobu al Adja Si, ñu ngi koy ziar moom it di ko ndokkeel. Kon Alaaji Makumba mi ngi koy fàttali soppe Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yëpp, incha allah le 16 lay doon, ñu bokk waajal bu baax a baax. Xam ngeen it laylatul xadri yi incha allah le 30 moom la mooy war a nekk Touba, njabootu soxna Maymunatu bintu Cheikhul Khadim, waaye njabootu sëñ Afi itam màggal gi nga xam ni sëñ Thierno mi xalifa bi, sëñ Thierno Bousso di ko def moom it incha allah le 30 boobu lay doon incha allah ca Touba. Noonu la ñuy waajale itam incha allah fi nga xam ni itam moom mooy Louga, Thierno Bachir Tall, laylatul xadri bi nga xam ni incha allah le 2 lay doon, ñu fas ko yéene ànd ak seen télévision Futurs Médias. Kon vieux, tey nag balaa ñuy yëkkati jataay bi incha allah daañu ànd ak lenn ci téléspectateurs yi yoo xam ne daañu ànd ak ñoom ci téléphone bi. Gis ngeen numéro bi, 88 628 22 22. Ñi nekk bitim réew di ñu jotee ci 00 221 841 22 99. Daañ ci joxe itam, daañ ci tànn ñaar ñoo xam ne itam ñi nuy woo ci 628 22 22 bi, jox leen ndogu loo xam ni pañe lay doon, boo xam ni mbuusu meew boo xam ni 5 kilo lay doon, teg ci grosse suukar. Xam ngeen ni grosse suukar itam 5 kilo suukar lay doon, teg ci boyet boo xam ni itam dana def ay potu Nescafé, teg ci beneen boyet boo xam ni moom it dana def lu mat 2 kilo ci beurre boo xam ne dana baax ci mburu mi nga xam ne ci la faaleen yeeg jangeen yeeg jaañeen yi, mengeen yi ak gayeen ñoom ñëpp di ndogo. Daan ci teg itam boyetu tàndarma boo xam ni itam moom it xam ngeen ni bokk na ci yi nu taamu ci mu jiitu ci yow, ci boo xam ni yaa ngi dog gannaaw boo waxee allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizq aftartu, ak it faxfir li ma xadamtu wa ma axartu. Ñaan bu ko defee daal di ciy teg li nga xam ni mooy ñetti tàndarma yi. Kon vieux mi ngi noonu, waaye balaa ñu ciy ñëw nag ñu tegal nu benn njàngum xasaayit, dem Touba, dem ci Daaru Xuddoos, Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, déglu leen tuuti, dellusiwaat nag ak tuuti ci ay élément xew-xewu dem bi seni ko sogaa ñëwaat yéen ci téléphone bi incha allah.
Kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xuddoos ci lisaanu shukri boobu nga xam ni laa ilaaha illa huwa moom la ko sëriñ bi tënkee, di ci ziar mbooleem njabootu Cheikhul Khadim, di ziar mbooleem jullit yëpp ci weer wu tedd wi, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ziar njabootu Cheikh Abo Madiana Chouaïbou, di leen ndokkeel ci màggal gi nga xam ni ci la ñu jógee barki démb, muy juróomi fanu koor gi, màggalu sëñ Chouaïbou Mbacké. Ziar sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, sëñ Cheikh Sey ak mboolem ay rakkam, sëñ Abdoulaat, sëñ Cheikh Momad Fadal, ziar leen bu baax. Ziar sëñ Abdou Samad mi nga xam ni mooy président comité d'organisation bi, àndoon kaak ak ay doomam ku mel ne sëñ Abo Sey ak ñoom sëñ Abo, sëñ Moustapha Xasayit, ñoom ñëpp ñu taxaw taxawaay bu am solo ci màggalu Cheikh Abo Madiana Chouaïbou. Ñu ngi leen ci ndokkeel baax a baax, di ñaan Yàlla defal nu tawfeex ñu fekkewaat ko ay déwén yu bare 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 bare. Noonu la ñuy ziaree sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké moom Cheikh Momad Fadal ci atum sëriñ Fallu, di ko ndokkeel bu baax moom it ci weer wu tedd bi, di ko ziar, di ziar mboolem mbokk taalib yi nga xam ni tey jii ay ganam lañu di waa South Africa, muy Afrique du Sud. Ñoom it ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi. Ñoom it ñuy topp seen programme mu Télévision Futurs Médias lañu. Kon vie dañuy ñëw nag dem nag duggaat biir Grand Théâtre gi nga xam ni démb fa la ñu yendu, duggaat ci bésu alxuraan gi nga xam ni Sénico ak sëñ Ablaye Dia ñoo àndandoo woon ak mbooleem rabita bi nga xam ni sëñ Moustapha Lo moo ko jiite, nga xam ni maamam sëriñ bi daan na ko liggéeyloo ci alxuraanul karim. Waaye mel na ni am na mbokk mu bëgg dugg, mbokk mu fëgg bëgg dugg, ñu jël mbokk moomu sogaa dem fi nga xam ni mooy Grand Théâtre ci bésu alxuraan bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, foo tudd, noo tudd ak fooy wootee?
Mariétou laa tudd, maa ngi woowee Sacré-Cœur.
Yaa ngi tudd? Noo tudd?
Waaw.
Tur wi nan?
Dama bëggoon ci suukar koor yi.
Ma ne tur wi nan la?
Mariétou.
Soxna Marietu nan? Ah, kooku de mel na ni moom bëggoon na ci suukaru koor si. Xam naa kon ca kanam rek bu nu duggee Grand Théâtre bi ba noppi daal di ubbiwaat téléphone bi, xëy na jombul mu dellu siwaat. Muy soxna Marietu, joxewul santam waaye dafa mel ne nee na mi ngi wootee Sacré Cœur. Kon ñu dem déglu soxna Jaara Ngom mi nga xam ni moom la Yàlla defalaat tawféex mu jël ndam li, jël raw gàddu bi nga xam ni 10 million la woon. Kon ñu déglu tuuti njàngum alxuraan même fa jàng démb.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان أفأنت تهدي العمي فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. صدق الله العظيم.
Alaawul azim mi ngi noonu ndeysaan soxna Maam Jaara Ngom mi nga xam ni prix bu njëkk bi nekkoon 10 millions moom moo ko jël. Ñaareelu prix bi nga xam ni itam amoon na tolloon ci 7 millions, moom it gis ngeen mbokk moom nga xam ne taxaw noonu jël ko, ak ñetteelu prix bi tolloon ci 5 millions, ñeenteelu prix bi itam tolloon ci 3 millions, dolli nañ si sax juróomeelu prix boo xam ni ñi ngi ko def moom it 2 millions. Waaye 2 millions yooyu mujj na yokk bu baax a baax, ndax soxna Jaara Buso boobu nga xam ni mi ngi jógee ca daara ja ca Poroxaan, amagul 10 at, moom it bokk ci lu toll nii, tax na ña fa teewoon ñu baree bare, ku mel na sëñ buubu CCBM daal di koy jox billet Màkka, Nga xam ni ku mel ne sëñ Mbay Sarr teg ci 1 million ak ñeneen ñu baree bare, nga xam ni xaalis su baree bare mujj ñu ñëw. Sëñ Bassirou mu sëñ Xaadim Awa Ba, coordonnateur journée culturelle Cheikh Mohamed Lamine Bara, teg ci 500 000. Nga xam ne lu baree bare ñëw na ci Soxna Jaara moom nga xam ne jombul sax. Vieux Diouf wan nu tuuti image am, nga xam ni démb jooyloo na fa ñëpp bi nga xamee ni jàng na fa, mujjul sax mën a yeggale alxuraan gi nga xam ni moom la doon jàng. Di santaat bu baax sëñ Ablaye Dia, waaye nag soññ itam bu baax mboolem jullit yi ñu jàppale leen ñoom it ci seen liggéey, ndax ñi nga xam ni li ñuy liggéey muy produit Sénico yi, seen bénéfice dañuy wëlbatikuwaat def ko ci alxuraanul karim, def ko ci jullit yi. Ñooñu war nañ leen jàppale bu baax a baax, rawaate na nag ñu tàmm kii nga xam ne mooy télévision Futurs Médias, ànd ak ñoom diirug at mi yëpp, ànd ak ñoom ci 45 45 département yi, 14 régions Sénégal, 10 régions yi ak ñeenti Sénégal, fenn fu si nekk. Di ci doolee sant, di doolee njukkal bu baax Oustaz Assane Seck, nga xam ni bu si dul région de Diourbel rek, région yëpp moom moo ko def, 10 région yeeg ñaar yëpp moo ko def. Man daanaka benn laa ko ci jot a jàppale muy région Diourbel, waaye li ci des yëpp sëñ Assane ñi ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay boobu, liggéey boobu yëpp ñu ànd ko ak ñoom, lépp ngeen ko doon seetaan ci seen télévision Futurs Médias. Yàlla nañ ko yàgg ànd ak ñoom incha allah, yàlla itam di ci def ndam li nga xam ni moom la ci def, te ndam li ndamu jullit yëpp la. Kon bi xam naa daan ci ñëwaat incha allah, waa programme daanu jàpp bés boo xam ni balaa yàgg daañu dundalaat li nga xam ni moom mooy li amoon démb ci Sénico. Waaye xanaa léegi ñu ànd rek dem Tiwaawan, nga indil nu sëñ Mbay Donde, waaye dafa mel na nee na am na ku nekk ci ligne bi, sëñ Dut kenn sax laa bëggoon wax doomam, waaye am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Waa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Jili.
Waaw.
Koumba Ndiaye Italie, maa ngi lay siyaare ci koor gi.
Soxna Kumba Ndiaye.
Waaw.
Waa kañ Ndiaye.
Rajo Emilia Parma.
Ah ndeysaan, ana waa Parma?
Ñoom ñëpp ci jàmm.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Na yàlla nangu ziar.
Ganale ngeen ba noppi.
Waa, ganale na pare, waaw.
Ziar.
Kontaan nañ ci sa liggéey.
Jërëjëf Ndiaye.
Fuñ toll ñu ngi bég si yéen daal, am nañ kontaan trop si yéen.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Wax dëgg yàlla, ñu ngi leen di siyaare ci weeru koor gi.
Jërëjëf. Yàlla yàlla nangu. Yéen a ngi dundal daara ji, xam naa bu baax ci koor gi.
Waaw, ñu ngi koy dundal moom, ñu ngi koy dundal bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Màggu sëñ Souhaïbou.
Wallaay ndeysaan. Est-ce que Macha allah, am samedi ngeen di def màggalu sëñ Souhaïbou.
Waaw, samedi bi ñu doon ko def incha allah. Lan def màggu sëñ Souhaïbou, waaw.
Ma waaw Kumba.
Ci dem saal kër sëñ Touba gi, waaw.
Ci kër sëñ Touba gi, waaw Kumba.
Waaw, kër sëñ Touba gi,
waaw, kër googu de macha allah, kër googu de moom loolu xaj na fa bu baax a baax.
Macha allah, macha Sant sëñ Touba, sant sëñ Touba.
Jërëjëf, ñi ngi nuyu ñoom sëñ Modou Meng.
Yi bari na, wax dëgg yàlla, suñu doom yaa ngi jàng alxuraan.
Macha allah.
Ñun daal kontaan nañ daal, bëgg nañ daal, ñu ngi sant sëñ Touba daal.
Waaw, moo ngay xam naa ku fa ñëw fi mu toll nii nii école tëjee, xale yëpp a nga ca kër ga.
Ñoom ñëpp ci vacances.
Wallaay ndeysaan, ànd ak ñoom sëñ Cheikh Jaxate.
Vacances tamit, man ko mais bu dul vacances tamit, dimanche bu jot day dem jàngi.
Jàngi alxuraan.
Waa, jàngi alxuraan, di xam seen diine bu baax a baax.
Macha allah, ci ñoom sëñ Cheikh Jaxate.
Waaw, ñoom ñëpp, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñoom ñëpp daal.
Ñoom sëñ Modou Meng ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Waaw, ñoom ñëpp ñoom di jàngal xale, ñoom ñëpp ci jàpp, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye.
Ñu ñaanal leen seen fan gudd rek ñoom it, wax dëgg yàlla.
Amin, amin Ndiaye, amin.
Taxawaay moom rafet na trop.
Amin.
Suñu côté ci ñoom, waaw.
Amin Ndiaye, amin, jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal yow itam, sa taxawaay rafet na.
Jërëjëf. Jërëjëf Ndiaye.
Kontaan na trop ci yow, wax dëgg yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Nuyu leen sëñ bi bu baax ak njaboot gi yëpp. Soxna Kumba Ndiaye ca Parma, région Emilia mooy région bi. Parma xam ngeen ni digganteem ak Milan sorewul, digganteem ak Bergamo sorewul, digganteem ak Brescia itam sorewul. Muy ñu am Pastef ñoo xam ni ñoom it góorgóorlu nañu ba am kër Cheikhul Khadim. Waaw, ñu demaat kon Vienne, ñu demaat Grand Théâtre, kon ñu déglu sëñ Sam mi nga xam ni moom moo doon coordonné nag, sëñ Sam Mbacké moo doon coordonné jury bi itam, joxoon ko seen kàddu, mu wax ni nga xam ni noonu la liggéey bi tëddee. Ñu demaat kon Grand Théâtre.
أيها المشاهدون الكرام في كل مكان من أنحاء العالم، نحييكم باسم القرآن الكريم الذي من أجله أقيمت هذه الحفلة. Yéen mbokk yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Nuyu boobu nag ñu ngi koy def ci alxuraan bi nga xamante ne bii tey moo ñu dajale fii ci bis bi ñu nekk. Kon ñu ngi nuyu monsieur le ministre bi nga xamante ni moo fi teewal président de la république, Serigne Mansour Sy, di nuyu Maali Wazir tarbiya wataniya muy Serigne Mbaye Thiam, moom mi nga xamante ni moo yor wàllu njàng mi te lii ñuy def bokk ci ak liggéeyam. Aydan nuqaddimu tahiyatina li ashaabi maali sufara almumathilin li silki diplomasi fi Sénégal. Ñi ngi nuyu mbooleem koo xamante ni bi da ngaa jiite mbooloo wala benn munazamat islamiya. Ñi ngi nuyu imaam yi, ñi ngi nuyu mbooleem ko yëngu ci diine. Nuyu yépp nag ñi ngi koy def ci turu suñu kilifa diine yi nga xamante ni fédération bi ci seen ndigal, ci seen ginnaaw lay dox. Tarixa yépp ñi ngi fii toog, lu ñu wax rek ci seen kilifa lañ, ci seen tur lañ koy waxee. Ñu ngi nuyu itam président fédération bi Serigne Moustapha Lo, nit koo xamante ni bii bim ñu dénkee lii itam ci fédération bu nationale bu association des écoles coraniques du Sénégal, ba léegi lépp dañ ko bàyyi ci suñu loxo, ñu xool yoon wuñ yaakaar ne buñ ko jaaree concours bi dana dox boobu ba léegi.
Jaarale ngeen ko ci yoon woowu sëñ Sam, muy jaarale ko ci yoon wu am solo wax dëgg yàlla, ba Sénégal yëpp gis ci seen bopp. Région bu nekk dem nañ fa ba Casamance, Kolda, fu mu ci mënti doon rek, Tamba, lu mu sore sore fépp fépp waa fédération bi dem nañ fa. Fekk na lu ko jiitu département bu nekk di nga dajale daara ya fa nekk, ndongo ya def présélection, ñu tànn ña ci gën a xarañ, jël bés boo xam ne nag dañ koy yendoo, nga xam ne dañ koy xëyee daanaka ba gee wala gannaaw gee sax yenn saa yi, ngir am na ci dëkk yoo xam ni yenn saa yi bu ma gëstoo ci Oustaz Assane dan ma ni dem nañu ba minuit wala 1 heure du matin, fu mel na Kees, fu mel na Ndar, nga xam ne dañuy dem ba xaaju guddi ngir xale yëpp ñu mën leen déglu natt seen alxuraanul karim. Ñooñu nag bi ñu noppee ñoom la ñu sélectionné lu mat 53, 53 yoo xam ni démb nag ñoom ñoo ñëw Grand Théâtre. Lu jiitu ñu ñëw Grand Théâtre itam nekk nañu fii ci stade Léopold Sédar Senghor ay fan yoo xam ni ñoom ñëpp nag xayma nañ leen ba juróom yi nga xam ni ñoom ngeen gis léegi daal di ci jiitu. Kon balaa ñu ci dellusiwaat ñu jël mbokk mi nga xam mi ngi ci ligne bi, ndax tey nag daanu jël jaanu joxe ñaari pañe nag, ñaari pañe ndogu tey. Kon ñu leen di déglu rek ci 888 628 22 22. Waaw, mangoog waaw. Kon mbokk mi asalaamaaleykum. Waaw, pañe yi denrée alimentaire la, ndax meew a ngi ci, suukar a ngi ci, beurre a ngi ci, café ngi ci, tàndarmaa ngi ci itam. Loolu yaakaar naa ni dana mën a ndog bu baax a baax a baax.
Waaw, dina mën a ndogu kay.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Jili.
Waaw soxna si.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, tur weeg fooy wootee?
Maa ngi wootee Touba.
Na nga tudd?
Fatima.
Fatima.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar waa Touba yëpp.
Waaw.
Fan ngay wootee ci Touba?
Soura.
Sura. Ah, yow de sama waa kër nga, yow yaag waa kër Cheikh Abdou Khadir yéen a dëkk.
Waaw, ñoo dëkk kay.
Ñu ngi lay ziar bu baax soxna Fatima. Loo ñuy wax ci kooru Touba gi nag?
Ah, mu ngi neex rek, xam nga Touba moom ku fi dëkk moom sa koor day neex du jafe.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Yéen a ngi koy dundal bu baax.
Ñu ngi koy dundee bu baax kay.
Ci naafila yi.
Waaw.
Ak waxtaanu koor yi.
Waaw, neex.
Dégg nga ndog yi nuy joxe?
Waaw waaw.
Bëgg nga cee?
Kan man?
Ah.
Waaw.
Ah, kon nag Vieux Diouf na waa Régie jël numéro soxna Fatima moomu. Nga xam ni ren jii seetu Ramadan moom la jëkk jox pañe bi nga xam ni saak bu def 5 kilo meew dana ci nekk, ak grosse suukar 5 kilo, ak Nescafé, ak beurre boo xam ne dana toll ci 2 kilo moom it, ak kilo tàndarma. Kon mel na ni soxna Fatima dafa rëcc, xam naa bu mënee duggaat, bu duggaatee waa régie jël ko ngir mën a jël adresse am ba xam ndax da koy jël si walla day am ku mu batale pour mu mën ko ko jëlal.
Kon mbokk yi, mën na nuyu jokkoo ak ñun rek ci 88 628 22 22, mbaa ñi nekk bitim réew ñoom it daanu mën a jokkoo ak ñun ci 00 221 33 841 22 99. Ñu ànd ak ñun ci loolu bu baax a baax. Di leen fàttali conférence bu am solo bu mag bi nga xam ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Laay moom sëñ Abdoulahi Thiaw moom Seydina Issa mu maam Limaamu, at mu nekk mu def ko daara ju am solo joo xam ni mag ak ndaw ñoo fay jàng, ñoo fay xame seen diine ci Cambérène. Ñoom nag seen conférence incha allah dimanche bii ñu jëm, dibéer bii ñu jëm le 19. Kon ñu bokk waajal bu baax a baax. Laay Maxtaar Apulaay, yaakaar naa ni yaa ngi waajal conférence boobu bu baax. Mel na ni am na ku nekk ci biir. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku Sëriñ ci ñaan.
Waaw, nongali.
Maa ngi lay ziar ñang, man Ablaye Guèye Gibraltar.
Ablaye.
Guèye Gibraltar.
Sëñ Ablaye Guèye Gibraltar Guèye.
Ñang ñang ñang.
Guèye Guèye.
Ñang ñang, dama kontaan démb.
Ñu ngi lay ziar Guèye, jërëjëf.
Parce que damay xool Sorano, gis gaa ñi manifester su dee am ñëpp jox démb nañ diine moo woote, l'islam woote. Tubaab fakal car bienfaiteurs yi ñëpp ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Ñu joxe paasu màkk.
Wallaay Guèye, wallaay.
Ñu joxe ay terrain.
Wallaay wallaay Guèye, wallaay.
Joxe ay chambre à coucher.
Dëgg la, dëgg la Guèye.
Ma kontaan lool.
Wallaay wallaay Guèye, dëgg la de.
L'islam dañ ko war a delloo njukkal.
Dëgg la, dëgg la Guèye.
Delloo ko li mu moom.
Wallaay wallaay Guèye.
Démb xool yëpp sedd.
Wallaay wallaay Guèye, dëgg la de.
Ñoom woote ba tàyyi nag mënuma dugg.
Dëgg la, dëgg la Guèye.
Ma ni nag naa woote.
Def nga lu baax.
Maa ngi lay ziar di leen ndokkeel ci weer wi.
Yàlla na yàlla nangu defal nu yoolu ziar.
Soxna Xadi mi ngi nii sama wet, ñu ngi lay ndokkeel.
Jërëjëf Guèye, kooku ah.
Am mbégte.
Wallaay wallaay, foofu Foofu sama kër la.
Am na lool, jërëjëf.
Jërëjëf Guèye, kontaan nañ lool.
Xam naa lool.
Kontaan nañ lool, jërëjëf, yéen lépp ngeen ci ñun.
Jërëjëf ñaan.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax sëñ Ablaye Guèye moomu di lépp ci ñun. Soxnaam soxna Xadi Mbow bokk ak sama yaayam ak sama waajur bu góor ñoo bokk ndey ak baay. Kon moom sama jaam la yor, soxna Xadi baax lool ak mboolem njaboot gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar sëñ Ablaye moomu nii mu ko waxee rek mu rafet lool. Xam ni nit ñi bëgg nañu lislaam, bëgg nañu diine, te it noonu rek la war a demee. Maanaam alal ji nu yàlla jox, ñi ngi ko war a jeexal ci lislaam, ñi ngi ko war a joxe ci lislaam. Noonu mu ko waxee, ay billet màkk génn na fa, ay terrain. Sëñ Modou Khoule joxe na fa ñaari terrain, ñaari pàkk yoo xam ne newoon na tey jii bu ñu neexee ñu ñëw jël si kayit yi. Ñu ñoom menuiserie Xaadimu Rasuul ak ñu mel noonu joxe fa ay meuble. Waa broderie Xaadimu Rasuul, broderie bi nga xam ni suñu waajur Baye Ndaama Fall, ñoom sëñ Dan, ñoom sëñ Modou Fall, ñoom it solal mboolem ñi nga xam ni ñoom ñoo jël raw gàdd yi ak yeneen teraanga yu bare bare. Wax dëgg yàlla, sëñ Mbaye Sall wax naa ko léegi, sunu dëkkandoo bi Sénégal Tour, nga xam ni ñoom it joxe fa 1 million. Sëñ Mbuub moom it joxe fa lu bare ak ay rakkam, ba ci ñoom Moussa rakkam yi, ñoom ñëpp joxe ay millions yu bare. Loolu mooy li war a nekk, loolu mooy li baax, ndax bu salaal wa salaam fanaanee ci biir jàkka ji di ñaanal Seydina Ousmane ba Seydina Ousmane am ci daraja 70,000 yoo xam ni 70 000 yoo xam ni safara lanu waroon dugg, waaye tabuk Seydina Ousmane googu ak fa mu féete yi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu diine ngir joxe tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko loolu ba suñu borom defal ko loolu. Kon xam nañ ni joxe ci wàllu diine am na solo lool. Te it wax dëgg yàlla, xeex di rayante moom jeex na. Li ci des moom xeex bi yëpp mooy sa ñaq ak sa alal, ndax tuur deret gi moom jeex na. Gannaaw nag ñaq geek alal gi, ku yàlla jox nga am kàttan, rawatina ndaw yi, nanu jeexal doole yi ci lislaam. Ku yàlla dimbale itam nga am alal, na nga ko def ci lislaam, ndax ñi ngi waaj tukki boo xam ni amul bagage accompagné. Waaw, moom yi ngay yóbbante rek, da ngay yóbbante rek. Yóbbante bi nag mooy jëf yu baax yi nga xam ni ñoo lay jiitu ca këru dëgg googu nga xam ni ñëpp daañu tukki jëm fa, muy biir bàmmeel. Te it loo fa jiitalul, loo fa deful, doog fa fekk. Kon nag ñu dolli ci góorgóorlu bu baax a baax, di fàttaliwaat mbokk yi ñi nga xam ni daañu ànd ak ñun ci téléphone bi, ni ko sëñ Ablaye Guèye sunu kilifa googu defee léegi. Ñu ngi koy ziaraat bu baax, mook soxna Xadi ak mboolem waa Gibraltar.
Di ziar bu baax sëñ Cheikhouna Mbacke mu sëñ Abdou Mbacke Rudis. Ziar bu baax sëñ Aliou Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom it Sicap sëriñ Cheikh. Ziar bu baax sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Dame Mare Madame, moom sëñ Fallou Mbacke transitaire. Ziar bu baax sëñ Abo Mbacke mu sëñ Fallou Assa Dieye. Ziare bu baax mbooleem njabootu Cheikh Khadim yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Ñu jël mbokk mi nga xam ne mi ngi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Waa, da ngay déglu ci téléphone bi, bañ a déglu ci télé bi. Wàññil télé bi te déglu ñu ci téléphone bi, mbokk mi.
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, fan ngay wootee ak tur wi?
Maa ngi wootee Wakaam.
Nan nga tudd?
Maa ngi tudd Gañ Siri.
Soxna Gañ Siri.
Waaw.
Soxna Gañ Siri nan, ndax dañu am fii soxna Gañ Siri Fall de.
Waaw, Gañ Siri boobu xam naa ko.
Ah, kon nag yéen a bokk tur.
Waaw.
Moom nag koor gi sonal na ko lool ndax faaleen gi mu doon.
Faaleen moom lañ bëgg lekk.
Wallaay ndeysaan. Soxna Gañ Siri, noo sant?
Diallo.
Diallo, ñu ngi lay ziar.
Ñuy dolli ziar.
Yow suñu dëkkandoo nga, yow yaag télé bee dëkk, yaa ngi Wakaam.
Waaw.
Ñu ngi ziar waa Wakaam yëpp.
Ñuy delloo ziar.
Tubaarkàlla Fall. Xaw ma soxna Gañ Siri.
Waaw.
Waaw, bisimilah, lan nga ñuy indil ci koor gi?
Émission bi mu commencé ba tey dam leen di seetaan, ma ne xaaral ma dugg participer ci émission bi.
Ndeysaan, waaye yëg nga ni ñi am na pañe buñ ciy joxe itam boo xam ni dana jàppale mbokk yi ci koor gi.
Ah, loolu moom xéewal la moom.
Waaw, am na pañe buñ ciy joxe boo xam ni meew dana ci bokk, suukar dana ci bokk, Nescafé, beurre ak tàndarma.
Ah, dëgg la.
Waaw, xam naa jombul bu ñëwee Wakaam itam du yàq dara ci ndogu yi de.
Waaw, dëgg la moom.
Waa kañ, kon vie nanu jël soxna Gañ Siri ci suuf. Nanu jël soxna Gañ Siri. Waaw, ma nga kon ñu jox ko ndogu loolu. Di fàttali itam bés bi nga xam ni ñi ngi koy defal sëñ Thierno Diouf Lambaye. Tey sax amoon nañu yéene sëñ Modou Habib ñëw ak ñun fii ñu leeral ci tuuti. Mbooleem njabootu sëñ Thierno Diouf ñi ngi koy war a def incha allah gaaw bii ñu jëm. Mi ngi amee fii rek ci Almadi, hôtel boo xam ni mi ngi fii rek ci wetu TFM. Ñi ngi koy fàttali mbokk taalibe yëpp, incha allah gaaw bii ñu jëm lay doon fii nga xam ni mooy Almadi, bésu boo xam ni bésu sëñ Thierno Diouf. Daa ngeen seetaan sax appel bi ndax seen Télévision Futurs Médias dana ci ànd ak yéen. Kon mbokk yi, mën nañuy jokkoo ak ñun rek ci 88 628 22 22, baa ñuy jokkoo ak ñun itam ci li nga xam ni mooy 00 221 33 841 22 99. Vie xam nga démb itam sëñ Pape Malick Sy, rakku sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, xalif général des Mourides, moo wax ci turu njaboot sëñ Tuubaa ga fa teewoon, sëñ Abo mu sëñ Modou Mamoun ak soxna Maymunatul Kubra moom Cheikhul Khadim teewoon na fa, sëñ Modou Mahfous moom soxna Maymunatul Suxra moom sëñ Cheikh Awa Balla teewoon na fa, sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Khadim Awa Ba àndoon ak rakkam Cheikh Mamadou Bachir, sëñ Khadim Mbacke mu sëñ Cheikh Sidil Muxtaar. Ñoo ñëpp kilifa yooyu yëpp dañoo jël seen kàddu, ni ma koy waxee léegi, sëñ Abdoul Malick, sëñ Mouhamadou Abdoul Malick moom Cheikh al Islam Baye Niass, ñoo ñëpp ak ña fa teewaloon waa Thiénaba, ña fa teewaloon waa Madina Gounass, sëñ Abdoul Aziz, Thierno Abdoul Aziz, ñoo ñëpp démb dañoo yëkkati seen kàddu jox ko sëñ Pape Malick Sy mi nekkoon seen mag ci jataay bi. Yaakaar naa ni mën nañu barkeelu tuuti ci waxam démb, sogaa dellusiwaat incha allah ci plateau bi.
Tudd ko bu wér. Waaw, idin baasa ashqaaha. Tabarakallahu, yooyu daara yooyu ñoo aar réew mi ci kàttanu borom bi. Ba moo tax bu ngeen wootee lu toll nii, tabarakallahu, occasion bu ngeen may nit ñi ñu boole ko ci seen jaamu yàlla la bokk. Waaw, fa tabarakallahu, ndax itam la nga doon ci sa maam bu mokkee rekk baax. Waaw, la nga doon ci sa maam bu mokkee baax. Te buubu golo dañ ko ne li nga doon ci sa maam loo ci gën a mokkal, mu ne gestoog wokkatu. Waaw, mu ne boobu daal mokk na. Waaw, gestu ba wokkatu, ma ne ko kon ñàkkoo. Waaye fa tabarakallahu, daara yi ñoo boot réew mi.
Waaw, ndax daje ba woon ci Ripp. Waaw, Nioro du Rip, daje ba woon ci Rip, ñu fa nekkoon Tafsir Maba, ku fa nekkoon Momar Anta Saly, ku fa nekkoon Qadi Ma Jaxate, ku fa nekkoon Maam Maxtar Pend. Ñooñu nga xam ni ci jamono yooyu dañu transféré capitalu Sénégal mu nekk Rip, ndax Lat Joor a nga fa, Demba Waar a nga fa. Waaw, kenn mësul gis jamono bu mel noonu. Ñoom nañu meloon foofa ci Rip. Waaw, parce que Demba Waar Sàll, kenn mësul gis ku am intelligence ba mel ni moom. Waaw, lu Lat Joor réussir rek moo ko liggéey, man xam naa ko. Waaw, tabaarakallaahu. Ba tax na bu ñu ko xeebul jariñoo ko. Waaw, bu ñu ko xeebul rekk jariñoo ko. Réew mi nag dafa am ci lu ñu ko teg. Gis nga, góor dépense lañu ko sant mu indi ko ci kër, waaye barke nag jigéen a koy indi ci kër. Waaw, moo tax ni ñuy préparer góor ñi noonu la ñuy préparer jigéen ñi, jàngal leen, parce que yonent bi naw Sayyidatuna Aïcha moo taxoon mu wax ne bu ngeen bëggee lu leen leeral ci seen diine te gisu leen ma, dem leen ci moom, parce que Aïcha amoon na yitte bu toll na lu wàcc ci yonent bi mokkal na ko. Waaw, en tant que femme, en tant que femme, waaw, lu wàcc ci yonent bi rekk mokkal na ko. Tudd ko bu wér. Waaw, idin baata ashqaha, tabarakallahu.
Moom Serigne Babacar Sy moom Seydi El Hadji Malick Sy, ni mu ko leerale rek nga xam ni jigéen yàgg naa doon jàmbaar ci lislaam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni woon seen genn wàllu diine na ngeen ko jële ci soxna su tuuti su xees si. Booba mi ngi junj Sayyidatana Aïcha. Waaye xam ngeen ni itam sunu maam Sayyidatana Khadija moo jëkk jël alalam def ko ci lislaam. Bailleur numéro 1, premier bailleuru lislaam, soxna soosu la. Loolu yi nag moo mës a nekk taxawaayu jigéen ba jigéen moom jëkk ñàkk bakkanam itam muy Sumayya ci lislaam. Bu ñëwee sunu réew mi it gis ngeen taxawaay bi nga xam ni moom la ci jigéen am ba jàmbaaru Poroxaan gi Sayyidatuna Maam Jaara liggéey ba mu liggéey ba Yàlla jox ko Cheikhul Khadim. Taxawaay jigéen loolu it feeñ na ci démb, ndax jigéen ñi juróom-benn lan woon ci 53, waaye juróom-benn yooyu de ñaar génn nañ ca, ñaar ñëpp itam roy seen turandoo muy Soxna Jaara, teel a wattu alxuraan lool, fonk ko. Moo tax Soxna Jaara Buso génn, Soxna Jaara Ngom itam génn, moom it jël raw gàddu bi. Góor ñi démérité wuñu, waaye lii dañ ci war a jàngaat rek ni ñi am doom yu jigéen itam bu nu jàpp ni jigéen warul dem jàngi alxuraan wala warul xam diineem. Ah kañ, sallallahu alayhi wa sallam bu nee suñu genn wàll diine nan ko jële ci jigéen, nan ko jële Seydina Aïcha, te boobu baabul ulooma nga fa, Seydina Alioune, Seydina Ousmane a nga fa, Seydina Aboubacry na nga fa, jàmbaar ja Omar a nga fa. Waaye nag jigéen yàgg naa farlu ci diineem. Kon jigéen ñi buñ leen woyofal rek jàpp ni da ngeen war a nekk ci yeneen yitte bañ a fonk seen diine. Ah kañ, ndax jigéen mooy école bi jëkk ci doomu aadama. Gannaaw nag Yàlla yow lay jox responsabilité doomu aadama jaar ci yow, ngay première école am, yow yaa war a gën a waaj ñëpp. Mbokk mi ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Sëñ Jili, ñu ngi lay siyaar.
Nax nu kazalika.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax ci weeru koor gi.
Waaw, kooku?
De Mor Talla Diop lañ koy wax, Italie.
Sëñ Mor Talla Diop, fan ngay wootee ci Italie?
Maa ngi wootee Bologna.
Ñu ngi ziar bu baax waa Bologne.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ziar ñoom sëñ Moustapha Fall ak ñoom sëñ Abdou Khadir Dia.
Waaw, mel na nañ ko dégg incha allah.
Ndeysaan, ziar na lu baax sëñ Talla, na ngeen def ci koor gi?
Ñu ngi sant yàlla baax, alhamdulilah, sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah Diop.
Alhamdulilah, baax na, kon ñu def noonu rek, nañ doon siyaar rek.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ziar nañ leen baax, baa tàngul lool rek.
Déedéet, tàngul nag moom, wax dëgg yàlla.
Waaye xaw naa gudd tuuti.
Waaw, fi mu ne nii moom, waaw, xaw naa gudd moom, parce que 18 heures la ñuy woor.
Yaakaar naa ne daa ngeen jege 9 heures de pour dog.
Waaw, ay 9h05 la ñuy doog instant yi.
Waaw, wallaay wallaay, waaw, Bologna te daanaka fu balaa 4 waxtu ci suba si ngeen bàyyi.
Waaw, gudd na moom. Ah déedéet, ay 3h15 la ñuy bàyyi, 3h15.
Trois, wax nga dëgg, ndax premier jour été duggagul, day gën di wàññeeku rek fii ba le 21 juin.
Waaw, waaw, dëgg la kay,
Waaw, ndax ñi ngi jëm, ñi ngi dëmmal bëccëg bi gën a gudd ci at mi, ñi ngi ko dëmmal, moo war a nekk le 1er juin.
dëgg la, dëgg la, dëgg la kay, dëgg.
Ndeysaan, kon nga xam ni fan yi moom dana xaw a saf tuuti, waaye nag li may faral di wax gars yi rek, bu ñu fàttalikoo jamono yi ñuy dog ay 5 heures moins te di mën a naan ndox ba 7 heures ci suba, bu ku fàttaliku yooyu na mu gàtte woon, guddaay bii nag wax dëgg yàlla di nga ko war a mën a muñ.
Waaw, dëgg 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 la, dëgg la, dëgg la moom du war a nañ ko war a mën a muñ moom. Waaw, dëgg la.
Wallaay, jërëjëf sëñ Talla, jërëjëf. Ñu ngi ziar mbokk yi baax a baax, di ziar waa Bologne.
Waaw, jërëjëf.
Xam naa yéen a ngi waaj itam bésu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi war a am foofu le 25.
Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Talla, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf bi. Xam nga faale ni dandul ñeme koor lool, surtout nag bu ñu nekkee ci réew yooyu nga xam ni day gudd lool. Fi mu toll nii maa ngi ñeewante sama benn mbokk taalibe vieux boo xam ne ma nga Norvège. Vieux, xam nga Norvège dañu dem bàyyi 11h di woor, bàyyi 11h, 11h jëm minuit di woor, ndax bëccëg bi day gudd lool. Da ñoom dañu toll ci jamono yoo xam ne guddi gi du weesu ay 3 waxtu 4, maanaam diggante minuit, 1 heure, 2 heures rek mu tàmbalee leeraat. Nga xam ni 2 heures ñu salaatu tàmbalee jëmalewaat 11 heures ci guddi. Waaw, nga xam ni loolu metti na lool, waaye nag lislaam jar na ko, te yàlla nag du teg jaam bi mukk lu mu mënul. Kon ñoom it yàlla na leen yàlla kàttanal bu baax, ñoom waa Norvège, ñoom sëñ Choy bu Ndooy ak waa Suède, Sweden, gaa yi nekk Danemark, ñoom ñëpp, ñoom sëñ Baara Mbegere, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal itam yàlla dëgëral leen baax, kàttan leen. Di fàttali ñoom sëñ Ibra Mbay, waa kër maam Cheikh Mbay Mbay sang, ñoom it ñi ngi waaj laylatul xadri, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar njabootu sëñ Moussa Mbay, njabootu Baye Jili, ñoom maam Cheikh, njabootu Baye Sam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoom at mu nekk ñu def laylatul xadar, le 30 lay doon ci Nord Foire, ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Ibrahima Kunta itam ci Nord Foire, moom it bés bi mu jagleel Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani sultaanul awliya, moom it incha allah le 19 lay doon ci Nord Foire, ñu ngi koy waajal bu baax. Mbokk mi ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ndax nu kazalika soxna si, kooku kan la?
Man la Anta Sall, Kër Massar laa dëkk.
Soxna Anta Sall, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Kër Massar yëpp.
Ay waaw. Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal ci weeru koor bi.
Yàlla yàlla nangu.
Di ñaanal sama sëriñ bi nga génne woon léegi nag, Pape Malick Sy.
Sëñ Pape Malick, waaw, kooku sunu sëñ la ñun ñëpp.
Ah, sa soxna Anta Sall Kër Massar mu ngi lay nuyu bu baax sëñ bi.
Wallaay ndeysaan, jombul mi ngi lay déglu.
Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal gudd fan ci barke Sëriñ Babacar.
Amin, amin, yàlla na ko yàlla defal, amin.
Amiin, di leen ñaanal yéen ñëpp kooru jàmm ak salaam.
Jërëjëf soxna Anta, jërëjëf, yàlla na yàlla nangu. Na ngeen def kon, seetaan nga démb bésu alxuraan bi?
Jërëjëf sëñ bi. Bés waaw, seetaan naa ko sëñ bi.
Ndeysaan, ndeysaan, la loo ci loo noo ko gisee nag ak lan nga ci soññee?
Xanaa kontaan ci rek. Kontaan ci bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kontaan naa ci bu baax a baax, di leen ñaanal yéen ñëpp gudd fan.
Ñu teral alxuraan, ñaari xale yu jigéen itam jël ci ndam, am ci ndam.
Waaw, moo tax dama cee kontaan bég ci, moo ma tax a woote tey, kontaan naa ci trop sëñ bi.
Wallaay, wallaay soxna Anta, wallaay Sarr, wallaay.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Waaye émission bi yaa ngi topp ndogu yin ciy joxe.
Waaw, maa ngi koy déglu de, waaw.
Waaw, moom de xanaa dafa mel na dese nanu benn.
Waaw, ah, xanaa dañ leen xéwale ma ko kon.
Wallaay, kon nag bi nanu jël soxna Anta moomu sopp sëñ Pape Malick Sy boobu, nan ko jël moom it. Yaakaar naa ne dese woon nanu benn ndogu, ñu jox ko ko, ziyaare ko waa kër Massar yëpp. Vie nag yaakaar naa ni war nga ñu tuddoon naa sëñ Dut Kend, bu fekkee vidéo bi jeggat kii na jekk na, ñu ziyaare mboolem waa Tiwaawan, ñoom sëñ Abdou Aziz Mbaye, ñoom sëñ Dagoor ak suñu wëllëre yi nekk foofu yëpp. Di fàttali rek Alaaji Makumba Aan itam moom it bésam bi le 16 lay doon incha allah fii ci place du souvenir, 16 juillet.
Delloo salgal ki nga xam ni mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, dafa mel na balaa ñuy dem Tiwaawoon war nañu duggaat Grand Théâtre, ndax Soxna Jaara Buso nga xam ni amagul 10 at, moom it ndeysaan gis nañ ko démb mu jooyloo fa ñu baree bare, ñu seetaan ko waaw.
آدم.
CCBM daal di ciy teg billet Màkka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mi ngi noonu ndeysaan, Soxna Jaara ngi noonu émission bi di jooy.
Kon ñu jël micro bi ñu jox ko ki nga xam ne moo jël paie moom itam, soxna Jaara Ngom, mu waxal ñu dara ci alxuraan ba ñuy teg prix ba mu noppi ba ñu doog a tëj micro bi nag jox mu ñu ñaan incha allah.
Nga xam ni Soxna Jaara lu jiitu mu jooyloo nit ñi fii ci Grand Théâtre, jooyloo na ñu bare ca stade ba, membre jury bi yëpp daanaka fan yi nuy def sélection bi ci stade bi jooyloo na nu ndax jekku gi nga xam ni yàlla defal na ko tawfeex mu jekkoo ko alxuraanul karim. Soxna Jaara Buso moomu nekk ca daara Soxna Jaara ja nga xam ni ñu ngay ziar bu baax soxna maam Awa Dem mu sëñ mu dem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kon
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني.
Mangook Soxna Jaara Ngom ak Soxna Jaara Buso, kuy jigéen rek sigil nañ la démb, waaye nag rusloowu ni itam seen turandoo, rusloowu ni itam gox ya nga xam ni fa lañ jóge di ay bërëbu diine. Saalum dégg ngeen léegi rek sëñ Pape Malick Sy bi Maba di woote ca Saalum, looloo sababoon demu sëñ Mor Anta Sali waajuru Cheikhul Khadim ak Soxna Jaara, looloo sababoon seen demu Saalum googu. Maba nekk Ñooro, ñoom ñu dànd dëkk bi tuuti dem ca gox ba ñu tuddee woon Poroxaan nekk fa. Poroxaan googu yàlla dogal ay weer rek lañ ca teg Soxna Jaara sunu borom moom ko foofu, ñu def ko foofu. Waaye tey jii gis ngeen Poroxaan dëkk yooyu yëpp ëpp na leen doole. Ndax lan? Ndax nitu yàlla bu fa nekk, nit jigéen ju jeexaloon léppam ci yàlla. Waaye sëtam bi nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moussa moom Cheikh Mamadou Bachir defal nag fa loo xam ni itam amul fenn ci àddina bi. Daara joo xam ni 500, lu jege 500 turandoo Soxna Jaara, ñoom ñëpp Soxna Jaara lañ leen tuddee. Ku si nekk sa waajur wu góor lan lay dàkkantale wala sa waajur wu jigéen. Ñoom ñëpp di jàng alxuraan ba gis ngeen réew mi daanaka néewaan na ñu def fi concours alxuraan te am Maam Jaara jëlul ndam la. Ba léegi sax ñi ngi dem bitim réew. Kon yàlla nu yàlla fayal sëñ Moussa Bassirou, Cheikh Mamadou Bachir, sëñ Muntaxa mi wéyee liggéey bi itam yàlla yàggal ko te wéral ko. Mbokk mi ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kañ?
Sama mbokk taalibe, sama soppe, man tam Maam Jaara Buso laa tudd.
Ah, soxna si ziar nan la Buso.
Yàlla na nga am yool bi. Yow dama am plaisir toujours dama lay suivre. Man nag nekkuma Sénégal, maa ngi bitim réew, maa ngi ba Amérique.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dama dégg léegi ngay wax sëñ Mbàkke Soxna Lo, man ci soxna sëñ Bass rakk sëñ Mbàkke Soxna Lo laa woon.
Ban dëkk nga nekk?
Moom sama borom kër dafa nelaw.
Ndeysaan Buso. Ndeysaan, ban dëkk nga nekk ci Amérique?
Maa ngi Amérique, am naa fi 21 at léegi.
Ci ban dëkk nga nekk?
Amérique, Columbus, Ohio.
Ah, yaa ngi Columbus, ndeysaan ndeysaan. Dëgg la, dëgg la Soxna Jaara.
Waaw, Columbus, Ohio laa nekk.
Columbus moom ñu ngi fay ziare ñoom soxna Faat Kebe.
Ah, Fatou Kébé sama rakk la.
Wallaay foofu moom foofooy sama dal Columbus.
Ah, boo doole boo ñëwatee waxal soxna Fatou Kébé na ma woo, soroyaatoo ngi sax sama rakk ju baax la.
Wallaay ndeysaan.
Taalibe moom ak jëkkëram, macha allah.
Moo jëkkëram Mot Sey. Ñu ngi lay
Mor Sey, waaw. Mor Sey, xam nga maam Serigne Sarr borom jazaaka lañ ko tuddee.
Wallaay wallaay wallaay.
Borom jazaaka doon na denc ki jur sama yaay. Denc na ko sax.
Wallaay ndeysaan. Ah, ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Jërëjëf.
Man dafa am benn laaj bu ma la bëggoon laaj parce que dama jëm si ci mag, am naa 61 ans léegi.
Waaw.
Dama jëm si ci mag, dama koy am benn problème depuis 5 ans maa ngi ko amee sax. Man julli, su ma julli, su ma jógee taxaw amul problème, su ma rukkoo ba toog, foofu laay am problème, du ma mën a jógaat ndax dama am problème bi tànk.
Waaw.
Sama xel nag tey sama borom kër ne ma mën nga toog di julli, maa ngi koy def mais dama wóoru daal, te su ma toogee pour mu jógaat problème lay doon, dama am problème dëgg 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 dëgg. D'ailleurs moo tax sax ñu fii liggéeyatuma, dañ ma def retraité nañ ma ndax affaire yax yooyu.
Ndeysaan.
Ma doon laaj ne ndax sama julli den dagan na, ndax dañ ko nangu?
Waaw, loolu kañ julli nangu ne tëdd sax.
Waaw, parce que Feebar naa yaa 5 ans, nekk hôpital. Mënuma dara, ma paralysé. Yàlla def ci sutura, may ñaan ci sëñ Fallou ba yàlla yëkkati ma, may dox.
Ndeysaan. Est-ce que yàlla na jëm kanam.
Mais période boobu may tëdd ci lal bi, su ma conscienté damay kabar tëdd ci lal bi di julli. Du ma jóg defee bi ma tëdd lay kabara di julli.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Wallaay yàlla loolu kañ soxna si ñi ngi ñaan, ñi ngi lay ñaanal wér.
Wallahi wallahi. Aha.
Di la ko dagaanal itam ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, yàlla defal la wér ba nga mën a jëfandikoo sa cër yëpp.
Waaw. Amin waay, ay waay, amin waay.
Waaye fi mu nekk nii xamal ni yàlla nangu na ngànt googu. L'islam sharia may na la nga toog di julli.
Wallahi wallahi.
Xam nga ki maye.
Koor gi moom mënatuma ko moom, ndax dama jabet, am tension, dama bari sew yu bari yu ma dal daal, mënatuma ko.
Wallaay ndeysaan ya.
Waaye damay yónnee Sénégal leel, et puis damay doxantu ci biir kër gi di togg di génne. Xam nga fi mënoo yë amul taalibe bu yelwaan, amul dara.
Waaw.
Damay togg yóbbu ci jàkk ja, wala woo sama ay doom ak samay càmmiñ génne ko jox leen ko.
Waaw, bés bu nekk rek da ngay joxe ndogu.
Waaw, de su ne damay joxe fii ndogu, joxe ndogu Dakar.
Waaw, bés bu nekk nga joxe ndogu rek.
Même sama ay rakk sax dama leen jox, dañ may génneel foofu benn ndogu.
Waaw, ma ngoog bés
Fii tam dama ko fiy génne.
ma ngoog ma ngoog. L'islam moom, l'islam yàlla du te kenn lu mënul.
Waaw.
Laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa.
Wallaay ñeen, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay wallaay dëgg la,
Ba tax na itam yàlla itam def na ay jàppandal yu bare. Tey yow ñaari ngànt rek daje na ci yow. Nekk bitim réew, yàlla may na ma ngoog bitim réew rek yàlla may na sax ki tukki mu bañ a woor.
wallaay dëgg la. Nee naa ko wallaay dëgg la. Yow daal Ohio daal na nga naa ko wax Fatou bi heure boo ñëwatee Columbus Ohio naa la yëg, naa la yëg.
Baax na Bousso, baax na Bousso, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Jaara, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla may ñu àggale jàmm, te lu fi waay jaamu yàlla, yàlla na ko sunu borom nangu.
Amin amin Bousso, amin amin. Yàlla na yàlla defal wér bu baax.
Ñu bokk xewal gi ñun ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Ñi ngi ziar waa Columbus yëpp, di ziar waa Ohio googu yëpp.
Ñu ñëpp daañu ci jot incha allah. Danaa woo léegi Fatou Kébé, daañu ci jot bu soobee yàlla.
Wallaay wallaay, jërëjëf Bousso, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Waa kay, waa kay, bye.
Waaw vieux mangoog mbokk moomu, xam nga lislaam julli nag mooy ponk bi gën a rëy bi nga xam ni du wàcc jaam bi. Ba bu demoon ba benn cëram mënatul yëngu sax, may nan la say xef say bët sax nga ciy julli. Kon loolu war nañ ci jàngaat fonk gi nga xam ni moom la sunu borom fonk julli. Te it fonk gi nga xam ni moom la sunu borom fonk julli tawféex la ci ñun, ndax julli mooy jamono bi nga xam ni ci la jaam bi di am audience ak boromam. Boo liqaamee ba taxaw ni allahu akbar rek, mooy sunu borom recevoir na la en audience. Nga gis yow jaayante contrat bi ngay wax ak moom ci Fatiha, dem ba naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, du ma jaamu benn kenn ku dul yow. Tàmbale di ko ñaan, dem ba naan ko teg ma nag ci yoonu njub bi, ihdina siraatal mustaqim. Kon diggante la boo xam ne yàlla du ko xañ jaam bi mukk, muy audience bi muy am digganteem ak moom. Moo tax mu farataal ko ci jullit yëpp, feeg yaa ngi ànd ak sa xel. Dof rek la ñu may mu bañ a julli, waaye feeg yaa ngi ànd ak sa xel rek, cër bu mën a metti ci yow, yàlla may na la position boo jullee. Kon du wàcc jaam bi mukk lu feeg mi ngi ànd ak sagoom. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Waa vieux, waaw, bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi balaa ñuy dem Tiwaawan, sëñ Dut Kend, ñu déglu ko tuuti, ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, tur bi ak fooy wootee?
Cheikh Kend Niang sa xarit.
Sëriñ Cheikh Kend Ñang.
Waaw.
Ziar nañ baax Ñang baalo.
Ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, na ngeen defe gi tey?
Alhamdulilah.
Niin ziar bu baax ci weer wu tedd wi. Nga déglu ñu ci téléphone bi, bañ a déglu ci télé bi.
Ci France.
Da ñuy déglu ci téléphone, bañ a déglu ci kii bi ci.
Alhamdulilah, di la sant jili.
Waa kañ, jërëjëf. Naka mbokki France? Yaa ngi ban, yaa ngi Paris?
Waa, ñibbisi naa keroog ban tasee ca cant ga kër sëñ Cheikh Mansour.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la. Yaa ngi Sénégal kon?
Ñibbisi naa jili, ñibbisi naa booba ban tasee ca cant ga.
Waaw.
Non, ñibbisi naa, maa ngi Narbonne.
Yaa ngi fan fi mu nekk nii?
Narbonne, boori Toulouse.
Ah, yaa ngi booru Toulouse léegi.
Waaw, léegi foofu laa nekk léegi.
Ndeysaan, yow xanaa bërki démb rek nga fi jógee?
Waaw, barki dem laa fi jógee, dama keroog ban tasee cant ga. Cant ga kontaan nañu lool waaye jili.
Waaw, bi ndajee cantu Cheikh Mansour Diouf gi, waaw.
Cheikh Mansour ga kontaan nañu lool waaye dëgg dëgg waay.
Wallaay ñang, wallaay wallaay ñang.
Waaye ñun daal mais namm nan la.
Yaa ngi woon boobee ndeysaan, bu nu mësaan jël avion bi wàcc foofu.
Waaw boobu waaw sa bis ba, waaw sa bis boobee ba.
Bu guddee ñu ñëw fanaan sa kër.
Waa nga dëgg, waa nga dëgg.
Wallaay wallaay ñang, wallaay.
Wallaay wallaay wallaay, bi ma ñibbisee Ndeysaan, maa ngi nettali gars yi sama waay sunu cant ga.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Di leen nettali Grand Théâtre.
Wallaay, wallaay, ndeysaan. Waaw, xasaayit door bi, waaw.
Wallaay, jëwriñ, jëwriñ, jëwriñ ñëpp kontaan nañu ci moom.
Alaaji Mbàkke Fay, wallaay, ndeysaan.
Alaaji Mbàkke yu ñëpp a kontaan ci moom.
Wallaay, wallaay, ñang ziar lan baax ñang.
Ma ñëwee keroog, damaa ñëw ca bis ba rek mu taseeg suñu guddi àjjuma. Ma koy nettali gars yi dëgg dëgg, gars yi danoo kontaan, danoo kontaan, seen xol sedd.
Ndeysaan, ndeysaan. Mbokk it waa ca daayira ba foofu ca Narbonne. Jërëjëf, jërëjëf ñang.
Waaw, mais yow di la gën a béggee rek ñangalu, di la gën a béggee dëgg waay.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Cheikh. Baa nga joo dégg waa Ndar?
Waa, gëjuma leen a dégg nag dëgg dëgg.
Ndeysaan.
Keroog demoon naa xabaana ma invité woon ndeysaan keroog nu toog waxtaan ndeysaan, donc taalibi la, taalibi la, taalibi la, taalibi la, taalibi la.
Waaw, sëñ Xabaan Caam, ah, kooku yàgg na ci Xabaan Caam.
Yàgg na ci, yàgg na ci dëgg dëgg waay.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ah, di la bégge nag, xam naa nag boo dikkatee nag France nag di nga ñëw ba Narbonne seet si nu nag, parce que gars yi ñoom dañ lay bégge rek.
Incha allah, incha allah. Wallaay, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, sama doom nii nag moom mi ngi nii di la seetaan ndeysaan, sëñ Xaadim mu ndaw, sëñ Xaadim Ñang.
Jërëjëf ñang. Ah, est-ce que ah kooku mooy borom jumaa ji, kooku ñu ngi koy ziare, waaw.
Ah, mooy borom jumaa ji moom daal dëgg dëgg moom daal dëgg dëgg da leen koy da koy fàtte ci da koy fàttaliku ci ñaan moom.
Baax na, incha allah, incha allah, ziar nañ ko bu baax, jërëjëf ñang.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, di la bëggee, di la bëggee.
Jërëjëf ñang, jërëjëf. Jërëjëf ñang. Nuyul nu mbokk taali waa Narbonne ak sa gaay yu jëkkee waa Toulouse. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, ak waa Beauvais gi nga jëkkoon nekk, kazalika naka noonu waa Paris, France, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, mboolem jamia bi nekk foofu, sëñ Boussobé may imam ba, ak ña nga xam ni ña nga Taverny, ñi nekk Aulnay-sous-Bois, sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ni mooy jëwriñ ja, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ziar, di ziar ñoom soxna Bousso, di leen ziar bu baax ñoom soxna Xuri Ngom, seen taxawaay, ak soxna Fathiam sunu jigéen. Mboolem waa Paris ñu ngi leen di ziar. Italie kazalika naka noonu, ni ñu koy defee fan yi yëpp, jamono yi ñi sëñ Mamor Mbacke moom Cheikh Modou Moutala ma nga fa di taxaw liggéey boobu nga xam ni waajuram wu tedd bi doon naka taxaw, moom it ñu ngi koy ziar, li ko ndokkeel bu baax, di ziar mboolem mbokk taalibe, di ziar sëñ Cheikh Makhtar Jenn mi nga xam ni bokkoon na ci délégation bi demoon teewali fa président, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, dellu si na, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi. Kon vieux, dañuy dem nag Tiwaawan rek, sëñ Dut Kend dellu si tàggatoo ak mbokku taalibe yi.
لا إله إلا لا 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 لا إله إلا لا.
Seydina Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf sëñ Dut Kenn Mbaay, ziar bu baax mboolem njabootu Seydi Alaaji Malick Si ca Tiwaawan, ziar bu baax mboolem kër diine yi ci biir réew mi yëpp, di leen ndokkeelaat bu baax ci weer wu tedd wi, di sàkku seen ñaan ci fukki fan yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yërmande sunu borom yàlla na ko yàlla defal, ñu ngi koy dagaan ci seen barke. Waaye fukki fan yi nga xam ni itam ca lañ jëm incha allah di njëggal yi, moom it ñi ngi koy seenu, di ñaan ñun ñëpp ñu fekk ko ànd ak ñoom ba ci fukki fan yu mujj yi nga xam ni ñun ñëpp daan ci am tawféexu sunu borom goreel gi muy goreel jaamam yi, dugal leen nag biir àjjana.
Loolu yëpp yàlla na ko yàlla defal, ndax weeru promotion la. Gars yi bu ñu tàyyi, bu ñu toqi, nanu gën a góorgóorlu, xam ni seytaane tënk nañ ko, waaye bakkan yeeg bànneex ak melaw àddina bu mu tax rek ñu tayal ci naafila yi, tayal ci jëfu yiw yi, ci tayal ci dem ci jataayu diine yi, conférence yi, jàng yi. Loolu yëpp buñ ci tayal dara, luñ ci mën di dolli sax ngir xeex ak bakkan bi nañ koy def, ndax dabu tawféex ak xéewal gi nga xam ne moo nekk ci weer wi, rawatina guddi gu màgg gi nga xam ne nekk na ci, muy guddi laylatul xadri, te sunu borom wax ni mooy xayrun min alfi shahri. Kon yàlla nañu yàlla defal tawféex ñu dajeeg moom li ci sunu borom dële, muy jaamu yàlla ju nu nangu 80 at, 83 ans 4 mois ak ñeenti weer, 80 at ak ñeenti weer, yàlla nañ ko ci yàlla defal. Kon mbokk yi, ñi ngi yemale fii, ndax am na ay woote yoo xam ne génnul diine ji jëm ci waajtaay ak weeru koor wi, ñu dégtal leen ko, tàggatoo ak yéen fii nag, di leen dig daje incha allah suba. Ma ànd ak waa régie, ñoom Vieux Diouf ci réalisation bi, Muntaga, ñoom Mansour, Babacar Monti, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant itam Serigne Si mi nga xam ne mi ngi jàppale Vieux Diouf moom it bu baax a baax ci liggéey bi, ak ñoom Ibrahima Yàgg nga xam ne am na élément yu ñuy waajal yoo xam ne incha allah li ko tàmbalee suba dana ay reportage yuy dugg ci biir ndogu yi, ñu ngi leen di seenu ak ñu nuy faral di dalal itam ñu war a waxtaane li nga xam ni mooy diine ji. Kon nag zidni yaa fataaxu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.